Mbokk yi, yéen ñëpp ñii di seetaan vidéo bi, gis ngeen jàngoro ji nag, il est temps ñu wan leen lem loo xam ne aajowul ngay pikiiru, aajowul ngay jël doom. Gis nga ni may def sama doom bii nii, lii nii nekk na moyen boo xam ne jàngoro bi bu la daloon sax, en 2-3 jours rek mu wér. Nga ndox bu tàng la ñu yore nii, ma def si benn huile. Pour waa Sénégal yi nga xam ne amuñu huile, nañu tàngal ndox bu tàng ba mu tàng nii, teg si ay branche niim, bàyyi ko ba mu def nii, ñu xool ko naka la def sa kanam, Boubacar.
Bu baax.
Bu baax koy dugal, ubbi na sa bakken yi bu baax. Nga koy defaatal sa kanam tuuti. Léegi lii soo ko gisee, wool Adja, sa kanam doy na, wool Adja. Lii soo gisee ma koy def nii pour wan leen carrément ni ne affaire bi, coronavirus bi, li koy faj ñun xam nañ ko, sunuy maam bàyyi na ko fi. Seulement dañuy xaar vaccin wala ñuy xaar doomu comprimé. Loolu dafa am ñu am seen industrie di ko defar, mais ñun sunuy maam dañ fi bàyyi woon dara. Adja, dindi sa kóor bi nii balaa xale yi di génn ci kër gi wala bu ñu génnee ba ñëw. Yee du ñu naan garab, nii rek la ñuy def. Te lii nii dafa yomb pour képp képp kuy xool vidéo bi mu def ko. Sëgala sa bopp ci biir, nga noyyi si air bi. Xoolal, nii laa koy def, xale bi mi ngi dugal boppam, noyyi si air bi. Le vas-y, sëgal, sëgal ci biir, moytu sa kawar gi dugg ci biir. Nii rek dafa doy sëkk, mu noyyi air bi, du ko lakk, du ko gaañ. Lii nii, virus bi bu duggoon si yaramam, sur le champ dafay dee, parce que tàngaayu ndox bi nii, virus bi mënu koo téye, dafay dugg si biir poumon directement, rey virus yu corona bu ko amoon. Virus bu mu munti doon bu duggoon ci xale bii nii fu mu nekk nii, en l'espace de un jour, 2 jours dafay dee, parce que lii may def nii dafay rey virus directement. Virus bi du des si dënnam, virus bi du des si bakkanam. Ay Fatim, may leen ma. Virus bi du des si dënnam, virus bi du des si bakkanam. Te li muy noyyi bu pare, da nga gis day ñàkkatoo xep, parce que dafay ubbi lépp li nga xam ne ay tak-tak la yoo xam ne virus bu ko doon laal tey fa lay jàll. Lii la mbokk yi, seen mbokku taalibe Mame Samba Fall fii ak Fala Health ci Amérique moo leen koy won. Du loo xam ne da ngay jënd garabu jàmbur. Waaw, bu la neexee nag, boo bëggee dem jàppale jàmbur ak alalam, mun nga dem jënd garabam, mais coronavirus bi lu yomb la si sunuy maam, moo tax ñu won leen ko. Ok Adja, si gën ñu xool lan mooy sa impression.
Ah, bëgg naa ko.
Lu tax?
Parce que dafa tàng.
Parce que dafa tàng.
Ak dama tooy.
Ba nii gisal ngeen ko seen lii, mën nga ko defal mag, mën nga ko defal ndaw. Jërë ngeen jëf, seen mbokku taalibe Mame Samba Fall fii si Amérique di leen wan rek ni ne mi ngi nii. Man bien que fii am na fi yenn plante yoo xam ne suñu yëfu maam la, ñun ñoo ko moom, mais comme que malheureusement dañ ko dindi suñuy loxo, man bi may utiliser tey moom la ñuy wax lu ñuy wax frankincense. Frankincense di benn huile végétale boo xam ne mi ngi nii, mi ngi tudd frankincense. Lii ci taawu pharaon yi la sunu maam Cheikh Anta Diop génn ko, mu nekk lu baax a baax a baax pour garabu faju. Te sunuy maam lii leen daan utiliser, moom laay toqal ci biir ñaar ñetti toq rek. Kii ku fi amoon corona, lii daf koy wéral si saa si. Aajowul ngay jël garab, aajowul ngay dem pikiiru. Jërë ngeen jëf. Ku bëggoon jot ci information yi Fala Health am, mun ngeen ñu jot ci WhatsApp. Suñu numéro nekk 001 612 227 45 54. Bépp jàngoro boo leen munti am te docteur jox leen këyit, si kàttanu Seydina Muhammad, bu ñu jokkoonte yéen danañ ko saafara. Jërë ngeen jëf.